Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Cheikh Mbacke Waly, Cheikh Mbacke Waly, kenn musulaa dégg ci ay wax, ay détails, ay cas, ay saaga ndey bu ci dugg, du sa domaine. Xale buñ ko juree fañ ko war a juree, mu màgg soldat lu bàyyam mu jot ko sëkk, nekk ci réew mi, musoo saaga ndey nit, musoo wax wax ju ñaaw. Bul toog ba tey nga di ko def. Bu la ay nit pousse ca misu miiru wis ba nga bëgg fee génn di jokkoor maajoor jokkoor leen. Cheikh Mbacke Waly, da nga am ay fans ñu bëgg la, te nee naa la Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar ku bëgg ci moom waroo génn di saaga ndey. Bul dugg ci domaine boobu Cheikh Mbacke Waly, digaluma la ko. Yàqati mu laa naa buñ nee la waxal looy wax, lan ngay wax di expliquer. Pat day rey nit, pat jàpp sa njàmbur pat. Yow ñëpp xam nañ ne dangaa am dignité, personnalité, xam fi ngay taaj say wax, te dangaa bëgg Waly Seck. Te nee naa leen ñun fans Waly Seck yi dañoo war a mànkoo booloo, te fans Waly Seck nag warta saaga ay ndey, ndax dama ne la ki ñu bëgg ñun dafa am personnalité ak dignité muy Waly. Benn mën a woy teg ci Yàlla teg ko fi muy woyli woyli bi ba mu woyulee ba tey déggu leen fi ku woy. Kan ngeen fi dégg mu woy? Da ngeen a dégg ku woy? Kan ngeen dégg mu woy? Ba mu toogee ba tey da ngeen fee dégg ku woy? Kenn woyagul. Cheikh Mbacke Waly, nit bu la jiitee am personnalité ak dignité, dangay roy ca moom. Bul topp ay waxu noo cens. Bul dugg foofu, bul dugg foofu, du sa domaine. Yow danga am personnalité ak dignité, baax gën riche, bëgg a Mariasine ba ñu lay woowee Cheikh Mbacke Waly. Waaye yow yaa xayti mu laanaa saw tur wu màgg wii, weeru koor gii nga bëgg a fee génne di wax looy wax ak kan ngay waxal sax? Cheikh Mbacke Waly, yow buñ nee la waxal kan ngay waxal? Ku nekk ba Europe looy wax ak moom? Koo xam ne ñëpp xam nañu ni mu mel. E bul wàccee sa personnalité de, yow meloo woon noonu. Bul ñu bu ñu yàq sa jikko wala dañ laa soppi boog, dañ laa changé wala dañ laa soppi. Yow kenn xameewu la woon noonu. Yow coiffure bu rafet lañ la xàmmee. Ah, nga bëgg a Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar, yenn saa yi nga génnee sa clip bu rafet, woy fa woy yu neex. Waaye yow yaxati mu laanaa buñ nee la waxal looy wax? E bu fi génn nag di kaa de mbaa ngay wax jokkoor maajoor jokkoor leen di kañ la la dal? Ana góor di détail, ana góor naan jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaama ne Maane la doo am personnalité ak dignité. Yow génn nga wax wax ju rafet, waaye yow ku génn tontu la di saaga ay ndey, loo koy tontoo? Dala saaga. Képp kuy saaga ay ndey ci réew mii xam nga ne saaga wa ca sa ndey lay dellu. Looy génn di leeral nit ñi? Lan ngay génn di wax yow Cheikh Mbacke Waly? E man duma dal ci kenn, ci yow laay dal. Ah, duma dal ci kenn, ci yow laay dal. Nit dangay am fullaak faydaak personnalité ak dignité. Te am na nit ñoo xam ne boo leen toppee dangay yàq sa jikko te meloo woon noonu. Fi nga tegoon sa tànk tegaat ko fa, dellul nga tegaat ko fa, dellul nga tegaat fa nga tegoon sa tànk. Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar ku ànd ak moom looy génn di wax? Ñun kenn xamee wuñ ci ay waxu noo cens. Ñun fullaak fayda ak personnalité lañ ñu xamee. Ah, lan ngay génn di leeral ak di wax? Ah, lan nga fi bëgg a génn naan dugg na fi, génn na fi, man kay ma paateeg ma Sàmba? Looy leeral? Buñ nee la waxal lan ngay wax? Ah, yow bëgg nga Waly Seck ba àddina xam ko, lan nga fi bëgg a génn di wax tamit? Bàyyi leen wax ji, ñun taluñu ay wax tamit. Wax ju bëri baaxul ci nit. Te ñun sax ñun yaa xayti mu daanaa ñun faramaareen yi ñun dañoo talul ay wax, ndax dañoo nekk ci koor, ci weer wu sell wii, di ñaanal suñu yaay ju baax ja ak suñu baay bu baax ba ak suñu ak moom mi mu baax ma. Ba pare nag di ñaanal ñëpp ci weeru koor mi ñu am jàmm. Waaye yaa xayti mu daanaa lu ngeen di wax, buñ nee leen wax leen lu ngeen di wax. Maa ngi gisati ajimaas génnati moom tamit naan jokkoor maa joor jokkoor leen am njaay indi job. Aji maas, respecté nous. Bu fekkee yow respecté woo sa bopp, respecté ñu ñun.
Ñi lay seetaan di la déglu. Man daal xamul sax Sénégal ñu ñàkk fayda. Ay nit ñu nekk ba Europe xam ne amuñu benn importance la nit ñuy jox importance, ñuy nekk di jokkoor maajoor jokkoor leen. Yéen luy seen problème? Wala da ngeen am complexe ku nekk Europe? Yow Adji Mass, buñ nee la waxal, yow it looy wax? Waaye yéen a ñàkk fayda ak personnalité, waaye te am complexe sax ku nekk Europe. Luy problème bi? Ah, ngeen bëggati fee génn indeeti ay kaawa ki détail ci weeru koor wu sell wii, weeru maam Yàlla wii, ñëpp di jaamu Yàlla, ngeen bëgg fee génn di jokkoor maajoor jokkoor leen. E mi ngi ñaaw de, mi ngi ñaaw, te bu mu fi gën a ñaaw nag. Li ngeen di wax amul benn importance. May leen nit ñi jàmm, nit ñi dañuy woor sellal. Mami Cobra ngi ne di jaay. May leen nit ñi jàmm, nit ñi dañuy woor sellal. Mami Cobra ngi ne di jaay njaaye mu am jom, kaawul, détaillul, waxul waxu jàmbur. Démb gis naa ko mu génn naan day leeral tantam ji. Mami, bàyyi leen leeral gi. Ku ci nekk xam nañu yaay kan, ku wet xam sa bopp, ku nekk xam nañu yaay kan. Lan ngeen di génn di wax nag? Weer wu sell wii du ngeen ko sellal rek ba mu jeex? Wala yéen daal benn weer bii mënu leen ko amuñ? E ala kama sala na xiraatoy sa sabali. Bref, démb nee naa leen kuy dénk réew danga koy dénk, doo ko dénk bukki. Gis nga bukki boo ko dénkee ay seel, day seel rek di dagg di lekk, di seel rek di dagg di lekk. Yéen nag, yéen laay wax, yéen ñi ñu war a ñëw jiit, yéen président yi, maa ngi leen di ñaan ci njekk, yaakaaru xale yi bu leen ko tas. Xale yi dañ leen a yaakaar, yaakaar dafa foor. Te nee naa la bu fi kenn dénk bukki ay seel, bukki bu ko kenn dénki seel, muy seel rek di lekk, réew mi di retard rek, di gën a bombe à retardement. Xale yi duñu jàng, di grève, hôpital yi ku feebar doo faju, ñiy faje di grève. Dimbali leen ñu, jox leen réew mi ku suur, ku dara feesul bëtam, koo xamante ne xoola bu nee dama ne ñëpp déglu ko, waaye koo xam ne bu nee dama ne ñëpp ne cam, bu leen ko jox suñu réew mi mu koy jiite. Man nag je suis apolitique, man ku baax rek ma ànd ak yow. Xool leen ku baax, ku mën a yor réew mi, kuy fay école xale yi, koo xamante ne nii bu weer deewee dina fay enseignants yi, duñ fi nekk di grève, koo xam ne ña ca hôpital ba dina leen fay. Xaalisu réew mi nag ñu xam fi muy dugg ak fi muy génn. Ñi sonnoon ñëpp suqaleku, ñi ndooloon suqaleku, gis seen bopp ci réew mi. Réew muy dox ñëpp dañ caa war a gis seen bopp, waaye réew muy dox quelque nit a cay gis seen bopp, ñeneen ña duñ ci gis seen bopp. Ay waay, kiy jiite réew mi bu ñëwee na am ngor, na xool ci xale yi topp ci ginnaawam di nangi nangi. Bu leen dénk bukki réew mi, bu leen dénk bukki a réew mi. Ah waa, kon baax na. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Amina Poté. Bàyyi leen sëyab Amina Poté bii ngeen di yaal yaalee. Sëyab Amina Poté bi dëgërul de, samp leen ci xer mu dëgër. Ku nekk a ngi génn naan jëkkër ja nee na, nee na laa, nee na lale, lu ci seen yoon. Du ngeen bàyyi Amina Poté mi mu sabure sëyam bi, te xam ne mook jëkkëram dañoo niroo, macha Allah. Malick Naara ngi niroog Amina Poté ba nga xam ne ay waay, bàyyi leen ko mu sabure sëyam bi. Bu ngeen ko bàyyiwul, bu ngeen yàqee sëyam bi du baax ci yéen de. Àq baaxul. Bàyyi leen doomu jàmbur ji mu sëy sëyam bi. Amina Poté bëgg na Malick Naar te bëgg na sëyam bi, ndax moom daa bëgg ab sëy, ab sëy sax a ngay jooy. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana e waru ko woon a am. May leen nit ñi jàmm. Maria Sin may sa biige talul coow, talul ay détail, talul ay wax yu sew. Boo nekkee koo xam ne c'est un quelqu'un ci réew mi, nekk un grand monsieur, da ngay boole patak organiser di liggéey. Bàyyi leen wax ju bëri ji. Ah, doy na waar.